Loolee lépp nag boo ko boolee ak diisaay ba ak li muy rëy, nee na sun borom ci xereñam ak màggam ak bari mbindeef daa woolu menn malaakaam ca doon aras, yanu loo ko suuf, nga xam ne moo yanu loolu. Nee na malaaka moomu nag wuute nañ ci aw turam, am na ñu ne Baaxut la tudd, am na ñu ne Laysuus la tudd, am na ñu ne Yaaxut la tudd. Léegi malaayika moomu nag ba mu ko yanoo yi yëf yi diisul ci moom, daanaka mi ngi mel ne ponkal mu yor kaasub ataaya. Waaye nee na nag tànk yi dafa mel ne luy yëngu, mooy amul fu mu taxaw. Mu laaj sama borom ne ko fan laay taxaw ngir yanu li nga ma yanuloo. Nee na suñu borom daal di yabal wenn yëkk woo xam ni nee na yëkk woowu ci kiimaane Yàlla, yëkk wa am na 40,000 béjjën ak 40,000 tànk. Moo la wax ne lahu arbahuna alfa xarnin wa arbahuna alfa xaimatin. Nee na yëkk woowu yi moo ñëw yanu malaayika moom yi. Yëkk woowu yi ne laaj na Yàlla ne ko man it fu may taxaw pour yanu ñaar yi. Nee na suñu borom andil ko aw doj wu ñu tuddee saxaratul xadra. Doj woowu am na bara xam-xam yu ni moom la Seydina Luqmaan di junj doom ja ci alxuraan, nanka yaa bunayya innaha in takku misqaalu habbatin min xardalin fa takkun fi saxratin aw fi samawati aw fil ardi yaxti biha Allah inna Allaha latifun xabir. Nee na jëmmi doj woowu yi moo yenu yëkk wa yanu malaayika ma nga xam ne moo yanu juróom-ñaari suuf yooyu al ardu sab. Waaye yëkk woowu yi laaj na Yàlla ne ko man fan laay taxaw. Nee na yëkk woowu yi nag moom la sunu borom andil noonu muy jën woowu yi nga xam ne moo yenu yëkk wa. Noonu moom it daal di laaj Yàlla ne ko fa may ne, ndax ndox jën ñaare ci ndox lay dund. Suñu borom lalal ko géej muy ndox ci suuf, moo tax am na géej gu nekk ci juróom-ñaareelu suuf, noonu ca lay dund. Nee na géej googu nag suñu borom lal na ko ca kaw ngelaw, ngelaw loolu nee na xalaa kaffi qudratil ilahiyati al azaliya, suñu borom moo ko taw ca kattanam ga. Loolu borom xam-xam yooyu Abdullah ibn Abbas ak ko mel ne Mujahid, Xataada, ñooñu ñëpp andi nañu ko. Moo tax ñu ne nag kon ca noonu moomee la waat. Gis nga fi mu tàmbalee introduction bi, ne giiñ naa ci sama mbindeef moom mii, kon day giiñ ci secret yam ca def, kon day delloo ngiñ gi ci boppam. Moo Yàlla li ngay bëgg a wax réy na di ba tàmbalee ko ngiiñ. Mu ne waaye wal xalam, maa ngi giiñaat ci xalima gi ba tey. Nga xam ne Yàlla avant mu ñuy jox information bi giiñ na ay yoon pour nga xam ne wa innaka la ala xuluqin azim lu rëy la. Mu ne waat giiñaan naa ci xalima gi beneen waat. Ñu ne waa gën xalima. Ci nettali Abdullah ibn Abbas mu ne xalima googi boo demee ci hadis Abi Hurayra, mooy hadis bi nga xam ne Yonent bi dañu sallallahu alayhi wasallam awwalu ma xalaqa Allahu al-qalam fa qaala lahu uktub, qaala rabbi maasa aktubi, qaala uktub maqadira kulli shay'in hatta taquma saaha. Nee na keroog bi Yàlla sàkk mindee fi xalima ga la njëkk a sàkk, ne ko bindal. Xalima ga ne ko moo lu may bind yow sama borom? Mu ne ko bindal li ma nar a dogal li tàmbalee fii ma la bindee ba keroog ñi taxawal yowmal xiyaam. Moo tax suñu borom dogal yi la njëkk a bind ci formalisé yi. Moo tax alxadaa wal xadar ngeen koy wax, wa kullu shay'in indahu bi miqdaar, inna kulla shay'in xalaqnaahu bi xadar wa ma amruna ila wahidatun kalamhin bil basar. Nga xam ne kon dogal yi ñoo jiitu yëf yi. Moo tax suñu borom dogal yëpp dogal na ko ba noppi te amalagu dara. Moo tax nga dégg wa in min shay'in illa indana.